Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang yi waa daara ji, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu juróomeelu jataay, muy cinquième leçon. Ki mooy xarf saa un. Saa un moom, boo koy prononcé, da ngay teg sa bëñ ci sa kaw làmmiñ. Saa un, sa, si, su, as, san, sin, sun. Saa, si, suu. Xarf saa un, saa un, sa bëñ sa kaw làmmiñ. Moom ñetti tomb la am, mu teg taa bi ñu romb, mu am ñaari tomb, mooy taa. Taa un ñaari tomb la. Bu amee ñett mooy saa un. Sa bëñ ci sa kaw làmmiñ. Sa buñ commencé fatxa, si, su, damma, as, san, san, sin, sun. Saa, si, suu. Kii bi nag mu am luñ ci leeral ci ñaari masque fatxa yi, muy fatxa tey ni toujours lettre bi day ànd ak alif boo xam ne da koy accompagner rek, da koy gunge rek, day wax alifu tanwin. Su boobaa kenn du ko liiraale. Moo tax fii nga ni san, alif bi amu ci benn impact. Mais fii boo nee saa, benn fatxa la am. Su boobaa alif bi nag konte na dara parce que daf ko xëcc. Nga ni saa, doon ni boo ci yokkoon beneen fatxa tey comme bii rek, day nekk san. Voilà, alif bi su boobaa dootul konteeti. Mi nga kon saa un, saa un, sa, si, su, as, san, sin, sun. Saa, si, suu. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.